Waaw frère, ça va? Waaw, démb aw ma woon temps pour envoyer la vocal sax, parce que il faut que ma woo sama gars yi, ma dégg xibaar bu ma déggoon, attaque bu ma dégg noonu. Waaw, ñu am liñ ma tranquillité comme toujours rek. Comme tonton Nkrumah Sané lu mu wax keroog si audio bi, loolu moo ci nekk. Gars yi moom bu yóbboo ñu régler problème Casamance. Waaw, mais bu dee ñoom pexe bu ñu jël léegi mooy daal, waaw, léegi hélicoptère la ñuy yónnee, hélicoptère de guerre wala avion de guerre boo xamante ne mooy may gars yi pour ñu mun a egga foo doole Casamance nekk. Non mais du loolu ñoom sax xamuñu foofu affaire bi, foofu la ñuy gën a aaye, wàccee avion, wàccee hélicoptère. Loolu moo tax démb perte nañu perte boo xamante ne Sénégal na télévision yi wax, journaliste yi nañuy wax, car seen hélicoptère bu dem attaque bi, nañ ko laaj anamu. Waaw, hélicoptère bi nañ ko laaj fan la mujjee. Hélicoptère bi wàccee nañ ko démb. Waaw, journaliste yi sénégalais yi nañ ko wax de, bu ñu noppi. Comme ñoom am nañu jëmmen di naan waaw, gars yi nañuy jox militaires yi doole ñu dem attaque gars yi, nañu wax seen hélicoptère bu ñu yaakaar mu dem pour dóor gars yi, pour gars yi gën a egga fu gars yi nekk. Nañ ko laaj fan la mujjee hélicoptère boobu, nañ ko wax de. Waaw, nañ la ko wax. Xam nga Macky Sall mu ne dafa dëgër bopp, dafa bëgg a lor doomu aadama yi. Nañu dem rek. Waaw, nañu dem. Hélicoptère bu ñu yóbbu rek, lu ñu munte yóbbu rek dañ koy wàccee. Dañuy dofu doful, xamuñu lan xamuñu sax, ñii xamuñu sax. Baax na, ok. Loolu moo tax ma ne ma yëgal kii boobu pour xaw ma mercredi nga laa dégg nga ne da ngay def live. Dama bëgg nga laaj leen hélicoptère boobu bu ñu demoon pour guerre bi attaque gars yi, fa la mujjee. Ñoom journalistes yi ñu am jëme nii, ay politiciens ñoo xamante ne dañuy pousse soldats yi ñuy lor rek. Voilà, nañu leen laajee seen doole bu ñu naan dañuy jox armée bi pour mu attaque gars yi. Ah, kii hélicoptère boobu fa la mujjee ak niw yi ñu ngi rey. Voilà, nañ ko kii de, nañ ko wax de. Waaw, bu ñu toog foofu di nëbbatu comme ni ñu ko yàggee def Casamance de, nañ ko wax. Ñoom ñu song rek. Waaw, nu ñuy gën a song rek noonu lañ gën a perte. Dañuy dof doful, bàyyi ko rek. Ok, merci waay grand, sa waay, merci Gas foofu, merci.